Parce que ñee au moins am nañu expérience ci nguur. Moom Ousmane Sonko amul expérience ci dara. Dagg juuti dong la mus a def ci àdduna. Non, mais c'est la réalité. Mais dites-moi en vérité, Ousmane Sonko bu weesoo mbindaanam ak gardien ba ci buntu këram, ku mu mus a liggéeyloo? Yow mii yor sa site internet, au moins yow yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi liggéeyal sa bopp. Xëy na am na benn caméraman boo jël, am na benn infographiste boo xam ne di nga xarmat ak moom ci roq bi. Moom li ma dégg ne mus na koo taxawal ci business yépp, benn doxu ci. Am na sax benn restaurant bu ñu tuddee woon Le Tabouret, xaw ma ban bi, mais musul dox, dara doxul. Parce que xamul, xamu ko, xamul. En vérité, ñun ñoo sonal suñu bopp. Démb maa ngi koy wax suma benn xarit, ma ne ko Diomaye, bi ma gisee déclaration de patrimoine am, ba ma ko xoolee, dafa am déficitu 48 millions. Maanaam yoreel na banque bi ci bi ñuy xayma lépp 48 millions yoo xam ne bor la. Ku mënul régler sa bopp sa problème mu 48 millions, ndax mun ngaa régler sénégalais bu nekk problème am? Amuloo xam-xam bi, amuloo jaar-jaar bi, amuloo yéene bi. Parce que président de la République, il faut mu nekk ambition, il faut mu nekk loo xam ne da ngay yeewu di ko gént, di nelaw di ko xalaat, di xool naan borom Jakarta bii nu ma koy changer les dundam ëllëg. Barke Xaadimul Mustafa, bu ma duggee ci àll bi, bu ma gisee néegu ñax, suma xol day metti. Sama xol yépp ak sama xalaat mooy nu may def ba néegu ñax yi nekk ci village yi ci àll bi, ñu soppar ñi ko, ñu am dëkk yoo xam ne en dur la. Parce que nag àdduna weesu na foofu. Mooy li ma gëm. Et fépp foo xam foo yaakaar ci Sénégal, teg naa fa suma tànk. Gone yi dañoo jaaxle. Jeunes yi dem ci mbëkk mi dañu sonn. Jeunes yi dem ci mbëkk mi dañu amoon yaakaar ci ñi fi nekk. Jeunes yi dem ci mbëkk mi tekkiwul ne ay alafinti rek lañu, déedéet. Daf ci am ñoo xam ne dañu am seen liggéey fii ci Sénégal, am ñoo xam ne ñu ngi faj bu mu gàcce fii ci Sénégal. Mais dem nañu ba li ñu leen digoon, waxoon leen ko ci réew mi, gisuñu ko. Mujj gi dafa mel ni dafa am beneen slogan: ku lab sa yaay juraat. Gis nga ko fu mbënn mi amaan, fu mbëkk mi amaan, am ñu dee, mu génn def live. Mbuur, 20 nit ñoo fa génn àdduna, 200 nit ñoo fa génn àdduna. Am na benn militant wu Gëm Sa Bopp bu ca bokkoon, mooy ki ñu doon dawalal. Moom li ko muccal, ndeysaan, nee na dañoo jël gaalu looco bi, mooy gaal gu ndaw gi, dem ba ca gaal gu mag ga. Bañ demee ci gaal gu mag ga, ñu fay jàppante, am ay xeex, am ñoo xam ne fayu ñu ne dañoo bëgg yéeg. Moom comme chauffeur la, tàng xol la, mu daldi wàññeekuwaat ne day ñibbi. Lii moo tax bokkul ca ñooñu fa des. Bi ñu demee Mbuur, moo ñu dawalal. C'est juste pour vous dire, am na ñu doon wax ne gëmuñu la réalité du pouvoir. Am na ñu doon wax ne gëmuñu ne dafa am nu ñu yore nguur. Bu problème amee, ñu jël seen ay journalistes, jël seen ay chroniqueurs, jël seen ay tiktokers. Yenn saa yi sax nga gis léegi caméraman yi sax léegi dañu sot. Nee na ñooy yaay dañ leen di tontul ñoom. Pourquoi? Parce que tout simplement ñoom ñoo nekk ci nguur gi, am seeni journaliste fenkat, am seeni tiktokeur fenkat, am seeni garabu garabu fenkat, am seeni li ñuy wax influenceur fenkat. Bu Bougane waxee, comme waa ji dafa tële, moom du tontu de. Da ngay gis gaa yoo xam ne ñoom ñooy taxaw naan non non non, ñun mën nañoo fen fen bi, bàyyi leen ñu fen fen bi. Nee na ñu ñooñu ñooy tontu Bougane. Man Bougane Gueye, lépp lu ma wax jëm ci ñoom, kenn du ko tekki. Gis naa léegi sax waa FMI nee nañu Réew mi metti na. Réew mu metti, FMI moo leen koy wax. C'est que ñun dañ nekk ci réew moo xam ne réew mu neex la quoi. Réew mi metti na, FMI moo leen koy wax. Mais yéen ñii taxaw fii, yéen ñii, ku yëgul ne réew mi metti na? Kan moo yëgul ne réew mi metti na? Moonte ñoom ñi doon wax démb privilège yi, oui, diw warul dugg ci avion wu 60 milliards, diw warul nangam nangam. Man sama position démb mooy sama position tey: avion bi dañ ko war a jaay. Mooy suma gëm-gëm. Xam nga lu tax? Dama toog di waxtaan ak suma benn xarit bërki démb, mu ne ma: "Mais Bougane, pourquoi nga bëgg ñu jaay avion bi?" Ma ne ko: "Mais parce que yow Sacré-Cœur nga dëkk." Ma ne ko: "Yow Sacré-Cœur nga dëkk, sa yaay mu ngi dëkk Almadi. Diggante Sacré-Cœur ak Almadi, fooy daw tali la." Ma ne ko: "Est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Samine dans le département de Goudomp?" Mu ne ma. Ma ne ko: Juróomi agent ñoo fa nekk. Ma ne ko: "Est-ce que xam nga brigade gendarmerie bu Koussanar?" Mu ne ah. Ma ne ko: Néegu ñax la mooy brigade gendarmerie bi ak benn baraque bu nekk ci wet gi, ñetti gendarme ñoo fa nekk. Ma ne ko: "Ñaata ci ay Sénégalais ñoo mënul jël seen soxna buy mucc, ñu teg ko ci ambulance wala ñu dugal ko ci oto bu normal, yóbbu ko mu dem wusini? Ñaata ci village mënuñu am centre de santé bu baax? Ñaata ci suñuy doom mënuñu dem jàngi école ci classe bu baax? Nga jël avion def ci 60 milliards, moonte de moment boobu école yi ñuy tuddee, classe yi ñuy tuddee abri provisoire, pour ñu raafal ko Sénégal dootu fi am, 30 milliards mooy régler problème bi." Kon pour man dafa am ay priorité, et priorité yooyu waruñu ko moy. Et dama jàppoon ne ñii bu ñu ñëwee dañuy taxaw ci position yooyu, dañuy taxaw ci régler problème mu sénégalais yi. Mais malheureusement, les privilèges sont toujours là, mais c'est les privilégiés qui ont changé. Gis ngeen bërki démb benn ministre yegg na sax ba ci wax ne boo ma yónnee CV, boo ci bindul ne Pastef nga bokk, man CV boobu intéressé wu ma. Nga gis ne bërki démb génne nañu rapport buy wane ne 1148 ci nit, 1148, jël nañu leen defal leen ay contrats spéciaux, yokk salaire yi ñu doon fayu ci état bi, jëlee ko 114 milliards, dolli ci yeneen 2 milliards, muy 116 milliards. Moom Ousmane Sonko mi doon wax ne réew mi dañ koy yor yor bu baax, ci 3 weer yi ñu génn, moom primature 12 milliards la jëfandikoo. Moom Diomaye ca présidence 34 milliards la jëfandikoo. Yéen ñii la réew mi naqari ci yéen. Yow sénégalais biy jóg di taaba taaba.